Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santee sëriñ bi di siyaare ñëpp ci bis bu tedd bu màgg bi di bisub Sidi Ibrahima Fall Aboori Jaarullahi, ñi teewoon fii ci penc mi ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp loo xam ne namm na ko liggéeyal sëriñ bi mu liggéey ko te ànd ak mbokki taalibe yëpp. Ñu fekk fi sëriñ Baye Cheikh di taalibe Sëriñ Karim Sëriñ Fallu di doomi Baye Ndiane Diouf, ñëpp xam ko ci waxtaanee borom Tuba aji màgg ji. Moom it ñu fas yéene ko dékk suñu micro rek, su ko defee mu wax ñu ngëneelu bis bi ak li nga xam ne mooy yittey bis bi ak ban yëg-yëg nga am ci bis bi. Baye Cheikh, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di wax jërëjëf ci borom Touba jarale ko Serap Fall. Waaw, loolu nga ma laaj naa ci sawar a tontu, ndax jàmbaar ji di Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine, Sëñ Muntaxa dafa njukkal maamam muy bisu xasida yi, moo xam ne kii nit yoon yi ba mu leer mooy Cheikh Ibrahima Fall, ci Sëñ Bàmba ko def muy lamp bi di Babul Mouridine daa Maam Sey Njaay. Maam Serap Fall nag Sëñ Muntaxa gannaaw njukkal na maamam Ahmadou, mu delluwaat buum ca mboy mboy ga daal di njukkal Cheikh Ibrahima Fall ci pencum baayam Daaru Minam. Te boo déggee mu naan abli safinatan bi kulli janna min daara silmina yaa silmina, loolu sama baay bi dama daan dégg muy wax, yal na ko Yàlla xare àjjana yokki leeram. Nee na gaal gi dañ koo Sëñ Tuubaa da koo nommé Sëñ Basiiru bàyyi Sëñ Muntaxa, kon moo waral muy wax loolu. Sama nijaay Cheikh Diop Mbaye naan maam Bàcc Njaay tëggati na jóolooli gi, génne leen paas ku bëgg a dem gaal gaa ngi tegal file paas, kon borom gaal gi aye. Waaye nag moom ci yërmandeem ci la ñuy dugg ci gaal gi duñ fay dara mu yóbbu nu ba àjjana. Kon moo waral mu dellawaat buum ca mboy mboy ga jox ko baayam nag muy Sëñ Basiiru, moo tax mu woote fii neen mu ngi njukkal Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ba jotaat kàddu gi rek.
Waaw, kon maanaam bis bi tey ana lan nga yëg ci bis bi? Lan nga yëg ci bis bi tey? Ndax bisub Sëwru Fall moom ku ne xam ne ne du yomb, ndax kulluhum kuy Baay Faal rek danga fi teew.
waaw
Tey yoon yi moom ku ci nekkul Baay Faal doo ci dara.
Waaw.
Ndax mooy bunt bi. Faaw moom ñu doon ay Baay Faal. Kon lan nga yëg ci bis bi ak lan mooy sa teewaay fii?
Loolu la ma yëg ci bis bi, man démb laa ko yëg ba fanaan si, ndax kii nit Bàmba ba mu feeñ mooy Cheikh Ibrahima Fall. Tey nee nañ balaa ngaa dem ci Yàlla faaw nga am kerkeraan. Ñun nag gannaaw ba ñu jébbaloo ci sëñ Bàmba, waaye daf ñoo joxoñ Cheikh Ibrahima Fall, daal di jël xalimaam bind Babul Mouridine daa mam seen Njaay. Kon may dégg sama baay di wax ne Moussa Ka daf ne lii soxna Jaara yoroon di ko jaay daal, ndey seen bu Njaay moo ko wasal, moo ko mosal waa Njoro Njaay, sa ngaa ñu roon na yaa taxe. Kon loolu waral Sëñ Muntaxa xam ne ki taal daay gi ba mu tàkk mooy Cheikh Ibra, waaye ki ko dooleel mooy sëñ Bamba Babul Mouridine. Yëg gi ma ci yëg nag, sama baay daf maa tuddee Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ma ngi yii ngañ ma déggeen Demba, nga xam ne góor pire bàyyi la la Fall. Man ma financé nag bis bii daal bi ko Sëñ Muntaxa wootee daal, boo seetloo boobu ba léegi mu ngi taw. Dañoo dëxëñ naaj wi mu dem indi ker gi, jël climat Suisse ak Amérique dëxëñ indi ko muy taw boobu ba léegi. Boobu ba léegi mu ngi taw, démb dafa fanaane taw, bërki démb noonu. Kon yaakaar naa ne Yàlla ci jëm boppam moo njëkk a bég. Saa bàyyi na daan na wax ci maam Serap Fall mi, nee na ca malay kuy njëkk yee la woon. Jamono ju ne mu ñëw bokk, xam ne jamono ji sëñ Bamba ñëwagul mu dellu, ki ko mujjee indi mooy Ndey Seen bu Njaay. Kon yaakaar naa ne foofu la Moussa Ka di wax loolu. Kon moom dañ ko amee njukkal. Sëñ Muntaxa nag day dundul moom maam Serap Fall. Boo xoolee der gaa ngi ci biir mbub mi ba léegi wàccagul, tekkegul laxasaayam. Kon moom joxoñ la. Ki ñu joxoñaat kii la ñuy joxoñaat muy Aboori Jàllulaay. Kon boo gisee ñuy wër penc mi, Di sikkar maam Cheikh Fall lim daan bëggeele sëñ Bamba mooy laa ilaaha illallaah. Saa baay nee na maam Cheikh dane laa ilaaha illallaah jox Yàlla lu bari doog ne ges sëñ Bamba ne ko laa ilaaha illallaah ne ko fobal. Ndekete laa ilaaha illallaah mooy faal ji, ndeke mooy fobal. Laay laay faal fobal.
Ca dëgg la. Kon ñu fàttali leen ne la Sëñ Baye Cheikh la ñaanal, muy doomi Baye Ndiandé Diouf, ñëpp xam ko ci waxtaanee borom Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah. Waaw, Baye Ndiand Diouf. Waaw waaw.
Xam naa Baye Cheikh da leen ñëwaat, da leen ñëwaat ci yeneen kàddu, ci yeneen i jotaay comme day waaw.
Foofu nag sama baay daan wax ni Olof Njaay nee na li duuf ci nag wi xëju cin li, mën naa kay nee na li duuf ci nag wi xëj na ci cin li. Buñ ko joxee man buñ feesee nag yi ba noppi jël paaka ba ñëw jox ko ku am doole ku toll ni Bombardier ma di ko dag dag yu sew.
Waaw,
Nee na yàpp bi buñ ko defee ci cin li bu ñëwee rës. Ak nee neen olom lëg bu lekkee olom na ko gërëme coy coy ba lam ci jubluwoon mooy lekk olom ba du ci mos, waaye da ko ne ni daas moom saal ba rek mu rot moo waral léegi ba am sens.
dëgg la.
Waaye kuy tax ñu nag ñu mos mbir mi daal mooy Cheikh Ibra Fall. Da ko nag maam Cheikh Fall Bamba lépp mbiram dem duñ mos ci baatinam.
Ndeysaan, loolu dëgg la.
Kon daal ñu ngi santaat Sëriñ Muntaxa bu wér, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak suñu waaja ci sëñ Ndindi muy Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarim Maxlaa.
Amiin, ndeysaan, amiin barke, amiin barke suñu
Kooku itam gis nga ko nii day dund Cheikh Ibra Fall moom.
ca
Moom dafa dund maam Cheikh moom.
dëgg la.
Gis nga ko takk sol laxasaay ba takk ndigg li comme nii. Kon yaakaar naa ne laxasaay daal ba léegi daal moom ndegam Sëriñ Muntaxa moo wàccagul, ñun duñ wàcc.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Baay Faal du wàcc mukk. Kon nag boo leen ñëwaatee rek mu gën fee neex.
Waaw, dëgg la. Kon xanaa dañuy siñ, kon dañuy xool soxna si moom it.
Wasalaamaaleykum waaw sama yaay.
Waaw, dégg ko ay kàddu moom it, laaj ko lan la yëg ci bis bi.
Waaw moom, waaw mooy sama waajuru jigéen.
Waaw, bisimilah.
Waaw waaw, bisimilah.
Barkab ku baax. Bisimilah suñ doy noo tudd gannaaw bi?
Ami Saliou Ami Mbaye.
Ami Mbaye. Kon salaamaaleykum wa rahmatulah. Suñ doy kon ñu fekkaat fi soxna si di waajuru suñ Baye Cheikh mi ñu doon waxal léegi, di doomi Baye Ndiandé Diouf. Kon ñu dékkaat kàddu gi rek, laaj ko moom it bis bi lan la ci yëg ak lan moo fi ab teewaayam.
Man de li ma ci yëg, ndax man ñi ma meññ, sa maam ñu ko Ablaye Mbaye mu sëñ Fallou, sa maam bokk ak Cheikh Samba Diarra Mbaye benn baay, Cheikh Marouba Gueye mu Tiwaawoon bokk ak Fatou Gueye mi jur sam papa benn baay. Dew ma ngénte, dew ma ndawtal, kër sëñ Saliou gi laa am. Ah, ca la ñuy bale, ñooy bale armée li, ñooy bale jumaa ji, ñooy bale bara bi sëñ Modou Moustapha. Lii ñor ma lool ci bis bi ma ñëw teewee si ko. Ah, fowuma foluwuma, kii maa ko meññ, maag baayam ne woon na Lamp Fall gi di waxtaan. Ah, man it xaw ma du moom ñu jub ak jubal, Yàlla yi sol ko, sol magam, sol samay njaboot.
Dëgg la,
Ah, man mii am na lu ma Yàlla baaxee, waaye kenn mënut a wax lépp.
waaw, dëgg la.
Waaw, kenn mënut a wax lépp ndax sama xol dafa fees. Aw ma kenn ku du sëñ Saliou.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, sëñ Saliou laa am tey, moom laa am ëllëg. Sëñ Muntaxa laa am tey, moom laa am ëllëg. Dew ma fenn, wóor na sëñ Saliou boo ñëwoon suma kër anami ba ñu ne ñu nga jumaa ji, ñun ñoo amee déguisement yu wert yi ak yeneen yi, ñooy bale guddi, ñooy bale bëccëg, bëgg rek laa def. Waaw, di ñaanal sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, di ñaanal ñëpp sama njaboot gi te ma leen ñaanal wér ak xéwal. Yéen it ma leen di ñaanal wér ak xéwal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Saliou mii may liggéeyal jumaam ji, yal na ngeen am jàmm, yal na ngeen am xéwal.
Amiin barke Sëñ, amiin barke Sëñ Tuubaa.
Fu ngeen bëgg a yegg yal na ngeen fa yegg ci doole sëñ Saliou.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin, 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 amiin.
Yal na ngeen weex tàll ak bee jaaw. Waaw, bég naa ci yéen lool, wóor na sëñ Saliou.
Waaw, ñoo la gën a bëgg, ñoo la gën a bëgg, ñoo la.
Aw ma lu dul sëñ Saliou nag, moom laay nooyee.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Boo laajtee sa maam na Ablaye Mbaye mu sëñ Fallou, sa maam bokk ak Cheikh Samba Diarra Mbaye benn baay, Cheikh Marouba Gueye mi Tiwaan bokk ak Fatou Gueye mi jur sama papa benn baay.
Dëgg la, dëgg la.
Fowuma faluwuma, yal na ngeen am jàmm ci kàttanu Yàlla ak yónnente bi sëñ Touba ak maam Cheikh.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin, amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin, amiin.
Waaw.
Baax na, kon jërëjëf. Kon suñ laay, comme niñ ko gisee rek, dañuy continuer ànd ak liggéey bi, xoolaat ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci jotaay bi di bisu maam Sidi Ibrahima Fall Abourou Diallo. Suñ laay, kon ñu jàll rek ba faneen.
Ma ne sëñ Mountakha ci boom, sëñ Mountakha ci ma ne yow man xaa bu demee Cheikh Ibra Fall moo koy lijjanti yoon sëñ Tuubaa new ji de. Ma ne yow man xaa bu demee Cheikh Ibra Fall moo koy lijjanti. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall kàngam la maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall Babul Muridina.
Baax, ñu ñëwaat fekkaat fi sëriñ Ale Baye Fall di jàmbaar moom ci liggéey bi.
Waaw, dëgg la.
Tey ñu ñëwaat fekkaat la ci liggéey bi. Ana nan nga yëgee bis bi ak lan moo fi sa teewaay, sëriñ Ale?
Waaw, jërëjëf. Am naa mbégte kontaante bi nga ma ko laajee, parce que ni mu ndax li tax sëñ Mountakha dafa jël bis bi jagleel ko Baye Fall yi, te man Yàlla def na Baye Fall laa. Kon loolu moom mbégte kontaante rek lañ ciy am, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Bi ñu ko déggee itam ñu ngi ci taxaw ci rek ba nga xamante ni bi maa ngi jógee ba Gosaas ñëw sama kër sëriñ, kër sëñ Mor, sëñ waa kër sëñ Assis Fall, Falaa ñëw sëñ Bada Fall ak sëñ Abdou Roqe ñu ànd bi ñuy àndee ay 4 heures lañ départ foofa tubaar fakàll ñëw fii arrivé bi ñu fi ñëw neex na lool. Waaw, am nañ ci mbégte ak kontaante. Lii daal dañuy ñaan rek sëriñ bi yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Xalifa Baye Fall bi itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Barke maam Cheikh Ibra.
Lan ngay waxaat sa mbokki Baye Fall yi, ndax dafa mel ne sëñ bi kat day soññi Baye Fall war waxaat leen ngir ñu takkaay waat laxaas waat fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, lii Baye Fall yi moom lii sëñ bi ab soññee la, ndaxte bu fekkee ni dafa jël bis jox ko Baye Fall yi, woon na leen ni ngeen takku liggéeyaat gën a fasa gën a kiiwaat. Kon sama mbokki Baye Fall yi moom dofuñu sax, waaye nag damaa bëgg ñu gën a ñëw. Waaw, fépp foo xamante bi waaye nekk na fa te di Baye Fall rek, xamal ni sëñ bi sas na la. Waaw, te Sëriñ Touba moom ku mu sas da ngaa war a kontaan, ndax sëñ Modou Aminta bu mu mosaan dara xew ñu ñëw ni ko sëñ Modou Aminta, sëñ bi sëñ Saliou moo joxe ndigal sàngam, yow ma ko jox dalay tee berndeel la jox la paas ne la demal, ndaxte ndigal kuñ koy wax daal mënuñu laa fay. Kon nag segam sëñ bi moom def nañu nii, bu yeboo rek xam ni ñun Baye Fall sëñ bi moom waaw kii nañu daal.
Kon ñu jox sa yeneen gars yi kàddu.
Waaw, ñii Waaw, kii waaw.
ñu joxal la baax a baax.
Waaw, kii sëñ Sam Thioy la, moom itam day def émission rajo Gosaas. Waaw, xam naa ni moom boo joxee Baye Fall ba pare moom ngay jox, moom itam maa ngi moom ñoo bokk nekk ci rajo Gosaas ba. Waaw, dafa def émission alxames, may def samedi. Waaw.